Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak mbirum cambriolage bi nga xamante ni am na démb ci dimanche bi foofee ca Medina Baye, nekk nag ca diwaanu Kaolack. Foofu nag sax ay samba boy ñoom ñoo daal di attaqué benn service transfert d'argent bu nga xamante ni moo gën a rëy foofee ci diwaanu Kaolack, rawatina ci dëkk bu sell boobee nga xamante ni moom moo wër Medina Baye. Foofu nag sax ay samba boy, gannaaw buñ jëlee initiative daal di attaqué point transfert d'argent boobee, ci la nag askan wa daal di yem ci mbir mi, ñoom itam taxaw temm ngir daal di riposter. Loole nag sax am na ci kenn ku nga xamante ni daan nay ñàkk bakkanam ginnaaw jàppante yooyee ne. Lu ci mënti am daal, foofee police nag mayul benn yoon samba boy yooyee def la nga xamante ni loole la ñu bëggoon, ndax police nag ci jàppale askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu, taxaw nañ temm daal ngir fexe ba maîtriser situation boobee. Donte nag ñoom ci policiers yi am na ci kenn ku nga xamante ni tamit am na ci ay gaañu gaañu, ñi ne ña nga xamante ni nag ñoom ñoo doon def cambriolage boobee dañoo daal di daw. Ki ci ñàkk bakkanam sax nekk nag kenn ci cambrioleur yi, moom nag biñ ko daal di yóbbu ci l'hôpital, foofee nag la daal di ñàkk bakkanam gannaaw gaañu gaañu yu metti yi nga xamante ni amoon na ko ci jàppante yooyu amoon foofu ca diwaanu Kaolack. Dañuy wax itam rek ci beneen mbir mu nga xamante ni xew na foofee ca diwaanu Yëmbal, nga xam ni nag ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom dafa daal di bàyyi këram, bàyyi boroom këram, ànd ak doomam bi nga xamante ni caatam la ngir dem nag ci ab fajkat. Moom nag fajkat boobee nag mel ni ku nga xamante ni daal daf ko daal di liggéey ba mu tàkkalikoo ak sagom, waral nag mu des ci kër fajkat boobee ne ba kookay sax fajkat bi daal dina yegg ci kawam, daal di koy violé ay yoon yu bëree bëri. Mbir mi nag daal di àgg rek ci nopp ka nga xamante ni moom moo di borom këru xale bu jigéen boobee, waral sax moom mi di borom këram ñëwoon det waroon na naroon na nag jëlal par kii di soxnaam ngir daal di daal fagagal fajkat boobee. Mbir mi nag nekk ay jàppante yu nga xamante ni ca loxoy police la mujjee. Gannaaw enquête yooyee nag, moom mi di fajkat bi sax daal di nay avoué ni que moom moo daal di tàggali ko soxna soosu ak xelam ngir daal mu xëtal ko ci boppam. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni moom mi di fajkat bi daal daal di nay avoué mbir yooyu yëpp nag, daal dinañ koy déféré yóbbu ko ci tribunal, waaye itam daal di koy placé sous mandat de dépôt. Covid 19 bi nga xamante ni nag yaakaaroon nañ ni que jeex na tàkk ci biir Sénégal, feebar boobee nag jamono bii nii mi ngi ci biir réew mi. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey rek ci yenn clinique yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ci diwaanu Ndakaaru, rawatina ci diwaanu Mbaaw, li ñu seetlu rek moom moo di coronavirus bi ñëwaat na fii ci diwaanu Sénégal. Li ñu nemmeeku rek moom moo di daal ay ujaaj yu nga xamante ni dañoo jóge woon foofee ci diwaanu Màkka, gannaaw 124 yi nga xamante ni daal daan nañ leen testé, 78 yëpp nag ñoom ñooñee dañoo daal di positif. Mu nekk nag information bu nga xamante ni daal bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di docteur Mamadou Ndiaye, li mu xam ne rek moom moo daal loolee Covid 19 la bi nga xamante ni moom dañu miinoon ci diwaanu Sénégal, waaye itam fépp ci àdduna bi. Mu mel ni daal jamono bi yenn ci lopito yi nemmeeku nañu itam ay nit yu nga xamante ni dañ fay ñëw di jàmbat lu mel ni wàllum soj ak li ci aju. Loolu lépp nag nekk nag coronavirus, waral nag ñuy ñaax Sénégal yi rek ñu gën a respecté li nga xamante ni moom moo di mesure barrières yi. Bu ko defee daal ñu mën a rëcc ci feebar bi nga xamante ni amoon na fi jaloore fépp ci àdduna bi, waaye itam sax jot naa faat bakkanu sénégalais yu bëree bëri. Ñuy ñaan rek ñi nga xamante ni ñoo di yenn nit yu nga xamante ni dañuy dem ci bërëb ñu dajaloo, ñu gën a sàmmoo ak lii di mesure barrières yi. Moom Amadou Ba, gannaaw nag ay weer yu nga xamante ni daal toog na ko ci rukkam bi mu ñàkkee lii di élection présidentielle yi ñu weesu, moom nag ñëwaat na rek wax li mu xam ne daal moom moo di Sénégal dafa war a am benn modèle de démocratie. Moom nag amaal itam une république authentique. Moom mi nga xamante ni daal moo fi nekkoon élimaanu jëwriñ yi di Amadou Ba, ñëwaat na bu baax a baax ci coow yi nga xamante ni moo fi xewoon diggante mars 2021 jëm mois de juin 2023. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di dialogue daal moom mën a régler yenn jafe-jafe yi nga xamante ni yenn saa dañ koy nemmeeku ci mbirum politique. Li mu jàpp rek itam moom moo di daal nañu fexe ba daal di apaiser li nga xamante ni moom moo di tension yi. Moom Amadou Ba nag mi nga xamante ni sax bokk na ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni moom nag moom moo nekkoon seen mbër. Moom Amadou Ba nag li mu xam ne rek daal moo dina créer Ab mouvement bu nga xamante ni daal wala ab parti bu àndandoowee ak sénégalais dinañ liggéey lu nga xamante ni daal moom moo di ab kuréel bu rëy rëy ngir mën a taxaw daal sampaat boppam ci wàllum politique. Ca boobee jamono nag ñu bëri jàpp ni daal moom Amadou Ba bu taxawee temm daal ne jamono bii dafay taxaw ngir ber yoonu daaraam, est-ce que nag du delloo li nga xamante ni moom moo di statut chef de l'opposition bi nga xamante ni biñ ko koy fal boobee mu ngi woon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina ci parti bii di APR. Xale bu jigéen bi moom daal li ko jaaxal rek moom moo di 19 at dong la am, mësta sekk ak góor. Waaye nag moom daal di waxtaan ak suñu mbokk taskatu xabaar yi daal li mu xam ne rek moom moo di dafa demoon ci ab piscine di sangu ànd ak ay xaritam. Waaye nag ci sangu boobee sax la daal di ni ko daal dafa daal di jël ëmb, moom sax waral mu daal di posté ci réseaux sociaux yi ne nag moom li mu bëgg rek moom moo di xamante ak ki nga xamante ni moom moo di bàyyi doomam. Ndax nag li mu xam ne rek moom moo di dafa daal di jékki-jékki rek ëmb, te nag moom mi fàttalikuwul benn yoon fi nga xamante ni mës naa ànd ak góor bay sekk ak moom. Li mu xam ne daal moom moo di moom ba tey jii nii du benn góor bu nga xamante ni mës nga sekk ak moom, waaye nag moom fi mu ko fàttalikoo rek moom moo di demoon na ci piscine di sangu. Foofee nag daal la sentir ni que commencé naa jël ëmb. Moom mi di Aminata nag daal di dëggal ni ko ba tey jii rek la gën a ànd ak ndawam, waaye mu nekk nag situation bu nga xamante ni jot na ko, mu nekk nag mbir mu nga xamante ni tey jii nii nag mu nekk gàcce gu nga xamante ni donte ay waajuram dañoo jàpp ni que dafa taxawaalu ji ba daal di jël ëmb. Moom nag li ko metti rek moom moo di ba tey jii nii xamul ana kan mooy bàyyi doomam. Waral nag mu daal di posté, mu nekk nag reposte bi nga xamante ni fës na loolu ci réseaux sociaux yi, muy laaj rek moom mii nii ana fan la mën a gisee bàyyi doomam gannaaw ca foo bi nga xamante ni daal ñëwoon na ko ci ab piscine ñibbi daal di fay jëlee ëmb bu nga xamante ni jamono bi moom moo commencé yàq lii di àddunaam. Dañuy wax itam ba tey rek ci mbiru ki nga xamante ni moo fi nekkoon premier ministre di Aminata Touré. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di réewum Sénégal daal li mu mérité moom moo di ñu xoolaat mbir yi nga xamante ni ñoom ñoo fi xewoon diggante 2021 jëm 2023. Moom Mimi Touré nag li mu jàpp rek moom mooy di donte nag am na ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ni dañ leen fi daal di tëjoon ba sax ñu amnistie waat leen ñu ñibbi seen kër. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di loi yooyu nga xamante ni moom lañ ko maanaam voté woon pour ñu mën a daal di amnistie. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di kii di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a abrégé yooyu décret ngir nag ñu mën a toppaat ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Moom li mu jàpp rek kookee daanaka lépp lu jig njàkk ci ay ñaawteef yu nga xamante ni xewoon na biir Sénégal, ay nit ñàkk ci seen bakkan, ay itam sénégalais yu bëree bëri jëlee ci li nga xamante ni moom moo di ay gàllankoor. Yooyu yëpp nag jàpp nañ ko daal kii di Macky Sall dañ ko war a toppewaat, dem sax ba koy tëkkale ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Dadis Camara mi nga xamante ni moom jamono bii mi ngi jàkkaarloo ak justice bu Guinée ngir ñu daal di koy toppaat. Moom nag li mu jàpp rek moom Mimi Touré moo di dundu doomu aadama yi dafa sacré, kon nag waruñoo bàyyi rek ñaawteef yi nga xamante ni moom moo fi amoon diggante mars 2021 jëm 2024 ci ay ñaawteef ñu bàyyee ko noonu. Moom Macky Sall itam ñu nar koo bàyyi rek mu demee noonu te kenn du ko topp ki dara. Gannaaw nag bu ñu amalee ñoom seen Hajj 2024, ujaaj yu sénégalais yi ñoom avion bu njëkk bi daal di teer Sénégal. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di El Malick Ndiaye sax moom moo leen daal di accueillir, waaye itam ñëwaat bu baax a baax ci mbir mi nga xamante ni moo di anam yi at bi demee ren jii nii, waaye itam sax yenn ci tardement yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci yenn ci avion yi. Mu nekk nag yenn ndog-ndog yu nga xamante ni daal moom El Malick Ndiaye jàpp na ni que ay erreur la yu ñu war a rectifier ba loolee bañ a amati fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi El Malick Ndiaye taxaw temm daal ba ni at bi di ñëw Sénégal dina ko gën a préparer ba ay doomu réewam daal nekk dans de bonnes conditions, waaye itam bañ a am benn retard de vol ci seeni aj yi nga xamante ni war nañ koo amal at yi ñu jëm. Dañ koy tëjee rek ak itam wàññi bi nga xamante ni wàññi nañ ko dund gi fii ci diwaanu Sénégal, lu mel ni ceeb, diwlin, ay mburu ak yi ci aju. Loolu nag mu war a nekk nag fépp ci diwaanu Sénégal, waral nag nga xamante ni sax moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum njaay mi ak industrie yi daal moom nag daal di porté daal ci 46 brigades de contrôle yi nga xamante ni daal war nañ leen taxawal, waaye itam fépp ci biir réew mi. Waaye itam sax moo waral jamono bii ñu jël ñu mel ni ay bàjjenu gox Waaye itam daal di déployer itam ay hommes de tenue yu nga xamante ni fépp ci biir réewum Sénégal ñoom daañu fa taxaw temm ngir def ay contrôle ci boutique yi, waaye itam yenn bërëb yu nga xamante ni dañ fay jaayee ngir mën a xool ba xam jaaykat yi ñu ngi respecté lii di njëg yi waaw wala déet. Lu ci mënti am daal, jamono bii njëg yi donte nag wàññiwuñ ko bu baax a baax a baax a baax, lu ci mënti am daal jamono bii daal nguuru Sénégal jël na dogal ngir fexe ba yenn lu mel ni ay ceeb ak diwlin yooyu mën a wàññeeku. Bépp nag commerçant bu nga xamante ni daal pare woo pour daal di koy respecté, yoon dina rëgg sa ndëgg nu mu gën a gaawee. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox dig daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.